Le 17 août la fee ci arène nationale, Dioufy Production moo ñu fa woo. Mu doon combat boo xam ne combat bu am solo la si ñoom ñaar. Buñ ci amee ndam, bu ci amee ndam moom Caatu Kairé wala Bébé Jackson bu ci amee ndam, lu mu ci munti doon daal, lamb da leen yóbbu foo xam ne fuñ yaakaar woon lay doon seen carrière. Kookoy Caatu Kairé, laa ilaha illallah, ma ngay wàcc. Caatu Kairé ngi, mbokk yi, gis naa fi Caatu Dalifort, waaye maa gis Kaaw Cissé si kanam. Loolu am na solo, ndeysaan. Cey lii, waaye lu ma jaaxal, Caatu Kairé mi ngi dégagé état de forme boo xam ne état de forme bu doy waar la. Ndax bis bi moo ni toll wala ndax adversaire bi muy am moo ni toll wala kooku dañuy yónni yàgg. Le 17 août la fee ci national, Dioufy Production moo ñu fa woo. Loolu am na solo. Ndeysaan. Ndeysaan, la ilaha illallah, Caat da koy jëli, cey lii, Caat da koy jëli, Caat da koy jëli, Caat da koy jëli, la ilaha illallah, Caat da koy jëli, Caat da koy jëli, Caat da koy jëli, ani Kaaw Cissé, Caat da koy jëli, Caatu Dalifort, Caat da koy jëli, ndeysaan, Caat da koy jëli, Caat da koy jëli, Caat da koy jëli, Caat da koy jëli, ndeysaan, Caat da koy jëli, cey le, ndeysaan. Ndeysaan, cey lii, aca Caatu Kairé, ndeysaan, nga ni ma ma ngay musical, loolay musical, cey lii, ndeysaan, ay cey, la ilaha illallah, Caatu Kairé ngoogu, ndeysaan. Yeneen bomb cere ji la wax de, cey cere ji.
Cey lii. Ndeysaan.
Suñuy morom duñu sant Yàlla. Waaw, mais lamb la rek, ñun ñëpp ay morom lañ. Xam nga Yàlla na.
Waaw. Ñu lay jaay.
Bëggee bëggee.
Loolu am na solo mbokk yi, kookoy Kaw Gourdin. Ndaanaan la, champion la.
Non, daa am lu may wax rek. Daa am lu may wax. Bour Gueweul. Bour Gueweul. Dama ne yéen a may dégg. Parce que booy xool micro central Dalifort ba loolu waxuma loolu. Déglu ma. Verre yi nga sol moo may daaneel. Yow yaay suñu grand, defal lu la neex. Ñoom ñëpp samay rakk la.
Laa ilaaha illallaah, Caatu Yaraax. Caatu Yaraax agsi na. Kookoy Caatu Yaraax. Kooko war a dajeek Mama Lamine. Waaye kii mooy vainqueur Caatu Yoff. Waaye vainqueur Njaay Tine ngi. Vainqueur Gamou Gueye. Laa ilaaha illallaah. Kookoy Caatu Yaraax. Ndeysaan. Loolu am na solo. Caatu Yaraax a ngoogu. Cey lii.
Laa ilaha illallah, mbokk yi, kookoy Caatu Kayre. Waaye lu leer te leer mooy gis naa fi champion Dalifort yi. Maa ngi gis Kaw Gourdin ci wet gi, gis naa fi Oli Gëns, waaye gaaw gis naa fi Kaw Cissé. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte di Caatu Yaraax dafa jóge ba Yaraax ñëw di soutenir doomu ndeyam Caatu Kayre. Mbokk internet yi, tey yaakaar naa loolu am na solo. Comme niñ ko daan defee, bu leen fàtte di wéyal di abonné ci seen biir di Setsima TV. Mbokk internet yi, mbokk yi, ñu ngi fii ci diwaanu Dalifort, te yaakaar naa li ñu fi dajale lenn la, muy open press su Caatu Kayre war a bëre journée boo xam ne journée bu am solo la. Ndeysaan mbokk yi, kooku le 17 août lay am fee ci arène nationale, mbokk yi, diggante moog Bébé Jackson. Bébé Jackson mi nga xam tey yaakaar naa ne champion la, ndaanaan la, mbokk yi, waaye kenn du Caatu Kayre. Bébé Jackson mujjee jógee si la joor ak xeetu ndoxtu bëre bi mu fa bëre, mbokk internet yi. Waaye ndeysaan, laa ilaha illallah, ña ngay faas cey lii. Ay waay, Caatu Yaraax ngoogu, adversaire de Mama Lamine, le vainqueur du Calaf. Ndeysaan mbokk yi, ndeysaan loolu am na solo. Waaye tey gis nañ fi mobilisation bu doy waar, ndeysaan mbokk yi, fii ci Dalifort. Dalifort gi yëpp génn nañ. Lii mbokk yi day wone ni Caatu Kayre mbëru gox la, mbokk yi. Caatu Kayre mbëru dëkk la, ndeysaan. Ndeysaan, nee nañ Caatu ka nga indi. Laa ilaha illallah, Caatu da koy yëngal, ndeysaan. Cey lee, ndeysaan, laa ilaha illallah. Mbokk yi, loolu am na solo. Caatu Kayre toj na glace ga, yëngatu na. Caatu da koy yëngal, mbokk yi. Waaye bu leen fàtte ni Bébé Jackson lay dajal, mbokk yi. Loolu la 17 août la fee ca arène nationale, mbokk yi. Ndeysaan, cey lee. Waaye Caatu Kayre mi ngi dégage état de forme doy waar, ndax abi day sifflé mu jëlee fa Bébé Jackson wala loolu dañuy yónni yàgg, mbokk yi. Kooku le 17 août lañ ciy xam dara, ndeysaan. Loolu am na solo. Cey lii, Caatu Kayre xaboon na suuf sa, mbokk internet yi. Laa ilaaha illallaah, loolu am na solo, mbokk yi. Cey lii, ndeysaan, Caatu da koy yëngal. Cey lii, laa ilaaha illallaah. Ani Kaw Gourdin, Caatu da koy yëngal, ndeysaan. Ani Kaw, cey lii. Ani Caatu Yaraax, ndeysaan, Caatu da koy yëngal, ndeysaan. Cey Caatu Dalifort nge, ndeysaan. Laa ilaaha illallah, Caatu Yaraax ngoogu, ndeysaan. Cey Caatu Yaraax, vainqueur de Caatu Yoff ngi, ndeysaan. Cey lii ngi, ndeysaan, Caatu Yaraax, cey lii waki, ndeysaan. Caatu ñëwal. Laa ilaaha illallah, cey lii, ndeysaan. Caatu da koy indi la wax de. Laa ilaaha illallah. Caatu da koy yëngal la wax, ndeysaan. Laa ilaaha illallah. Abonnez-vous, abonnez-vous si la chaîne bi nga xam ne mooy Setsima TV, mbokk yi. Ndeysaan, Kaw Gourdin, Kaw Cissé, Caatu Yaraax, Oli Gëns, mbokk yi. Caatu Kayre ngoog, ndeysaan, li am na solo, ndeysaan. Ani Kaw Gourdin, laa ilaaha illallah. Lii day wane ni Dalifort moom li ànd nañ, mbokk yi. Laa ilaaha illallah.
Ñëw na ndeysaan.
Ama Saliou, bare nga. Jërë ngeen jëf, amaan mbégte ak contentement baax a baax a baax. Ñu jëm nag ci bis muy la lan 17 wala 18?
17.
Le 17 août, ñu ànd ak Dioufy Production, grand combat war a dox ci diggante Bébé Jackson ak ki nga xamante ne mooy Caatu Kayre. Waaye démb nag demoon nañ open press nga xamante ne mooy Bébé Jackson. Open press am na ay kàddu yoo xamante ne yóbbante na ko adversaire am. Dañuy jox adversaire bi mu nuyoo rek, su nuyoo pare ñu tàmbali question yi ci lu gàtt, ndax kii Caatu Kayre nee na bu kenn indi question, samay question rek doy na, dafa yàqamte balaa timis bi. Caatu Kayre, nuyu nañ la.
Maa la fay matu gannaaw booy sant Yàlla ju bi sant sama ñaari waajur, di ñu fi teew ñëpp, di sant mbër Dalifort yëpp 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 yëpp. Te gis naa teewaay bi, xam nga. Di ñaanal sama papa nag fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko bu baax a baax ba mu fekkee njëriñ bi. Di ñaanal sama bureau bi, ah Thierno Bari, di ko ñaanal suuf oyof ci kawam trop trop, ak mboolum jullit bu mu fa fekk, ak Seexuna, maa ngi ko ñaanal bu baax zënda, xam nga. Di ñaanal bépp waay dawlo.
Préparation combat, wàccaay bi, boo xoolee combat bi samedi la, li ci des bareetul. Caatu Kayre, pare nga wala pare goo?
Waaw, fu mu toll nii, yow boo xoolee yi nga xam ba xam man pare naa wala man pare ma, parce que amaana li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko avant. Fu mu toll nii jëf rek moo des. Yaakaar naa jour si mooy 5, xaw ma wax xajatu fi quoi, jëf rek moo des incha Allah.
Boo xoolee ngeen ay adversaire de taille, adversaire yoo xamante ne tolloo ngeen dawoo, kenn du ne kii moo sut moromam. Nan nga nar a ñëwee fële nga xamante ne mooy arène nationale?
Moom moo ko wax sax, moom mooy ba ma dalee bëre ba tey maa ngi doog a bëre ku ma tolloon. Boo seetee sax damay combat yi ci ginnaaw, dama nekkoon boore, xam nga, am benn taay bi ñu may jox samay morom, mais du doonu dama nekk ponkal ñu may jox ponkal. Yàggul ci man ba mu ñëwee si man yàggul, xam nga. Mais lamb liggéey rek mooy fay. Di ko wax mbër yëpp, liggéey rek mooy fay ci lamb, amul leneen.
Ku liggéey fayee.
Kese trop. Boo xoolee ni ma mel, tollu ma dara lu dul lamb ji kese kese kese, parce que dafa am ci lu ma jóge barke Demba Ndiaye, te dama bëgg a fay bor waa Dalifort. Te boo seetee lu teew fii yëpp, man aw ma seen fay, ndam nag laa leen mën a fayal.
Mais est-ce que dina yomb sa diggante Bébé Jackson, bor boobu nga bëgg a fay ci moom?
Yaakaar naa boo doon bëreeg yaaw jaa sax du yomb, mais moom li mu wax bu fekkee jógu si lamb ji du yàgg incha Allah.
Seetaan ngay.
Bébé Jackson benn combat la seetaan, moom moom la jor.
Gis nga ko nam bëree?
Xool naa ko, ndaanaan la, sam ndaanaan la, am nay qualité, mais man super la, wallahi super la, billahi. Bëreeguma dara dara ci lamb parce que yeb bi mooy bëri, mais bëreeguma dara. Li ma def si mbapat sax xaaj bi def ma ko si arène.
Maanaam yëpp ma ku nekk da ngay bëgg a ñëw ak nooy demee.
Ok.
Lamb ji nan nga ci ñëwee sa idée bopp wala yeb bi?
Moom lu mu indi rek mu gaaw, su xeexee su bëree mu gaaw incha Allah.
Arbitre sifflé génn sa diggante ak moom. Waxal li nga wax yow, bu leen xaar.
Nga ne arbitre bu sifflé.
Arbitre sifflé génn sa diggante ki nga xamante ne mooy Bébé Jackson nan?
Ñu jëflante incha Allah, ñu jëflante, suñu borom mee ma ndam ci kawam.
Dina am xeex wala?
Ah dégg nga, bëre door lañu wax, boo dem aram kay lépp nga yóbbaale.
Caatu Kayre, di nga dox dem ci kaw Bébé Jackson?
Moom nee ne moom mooy ñëw, ma ne ko dinañ daje incha Allah. Kon kay làmb ji du yàgg.
Kon bu arbitre sifflé da ngeen ne runkum daje yéen ñaar.
Dama ne nañ jug taxaw rek, supporters yeeg amateurs yeeg yëpp.
Ah.
Nañ jug taxaw, làmb ji du yàgg incha Allah.
Bëri bu neex, xeex bu neex.
Man li ma gëm, man damay bëre, damay xeex incha Allah. Moom li mu indi nag lu jëntu ma ko sax. Moom xale la, waaw, moom xale la, man paa laa, waaw, man paa laa quoi soo jibul.
Lan nga koy jàkka, lan nga koy wax mu ngi noonu?
Wax dëgg wax na waaj rek, na waaj lépp lu mën a indi ci làmb ji na ko indi. Xeex, bëre.
Pare na bépp côté kay.
Waaw, kon kay noppi nañ fu mu toll nii mooy loolu, mais damay santaat rek waa Dalifort.
Balaa ngay sant yóbbu mu ngi ñu adversaire.
Madou.
Waxal ak moom ba pare balaa ngaa Sant di nga sant.
Madou. Keroog dañoo def jàkkaaroo man ak moom.
Waaw.
Amaana lu ñu waroon wax yëpp man ak moom wax nañ ko. Xam nga instant bi nekku fi te keroog mi ngi fa. Lu ñu waroon wax yëpp man ak moom wax nañ ko mu jeex. Fu mu toll nii jëf moo des. Liggéey naa lépp li ma war a liggéey, xam nga, di sant sama coach yëpp.
Maanaam jour si rek ngay xaar.
Jour si laay xaar rek. Moom fu mu toll nii jekk naa te waaj naa de, billaahi waaj naa trop.
Ah Mor, lan nga ko war a wax ci ku ne xam ni Caatu Kayre xam ko ci mobilisation?
Waaw, moo di ko ñaanal rek, di ko ñaanal lépp lu mu jublu si journée bi suñu borom defe ko, xam nga. Mais man moom fi ma nekkoon su yokkul du wàññeeku, non. Di woo autorité Dalifort yëpp ñëpp, Awa Ñaa, Baye Diop, xam nga, di woo bonne volonté nekk fii yëpp. Su ma limee damay juum. Mouhamed Dramé tey dafa xaw a jàpp quoi, moo tax ñëwul, mais amoon na yéene ñëw trop. Di ko sant moom bu baax a baax a baax, parce que boobu ba léegi mu ngi si, mu ngi jàppale mbëru gox bi yëpp, xam nga. Su ma jógee foofu noonu damay dem sama dëkk nag quoi. Waaw, di sant waa Kolda bu baax a baax, waa Vélingara, waa Saare Thiekolo, xam nga, waa Guinée Bissau, Casamance, yaa ngi dégg. Su ma jógee damay dem séeréer yi, parce que man séeréer yi ñoo may ngemm.
Sant waa Boof, Boof Lulum, Boof Mbalem, xam nga, waa Mengam Somb. Ma jógee fa dem si île bi, sant waa Bassar bu baax a baax a baax a baax, aw ma seen fay, surtout waa Bassar damay jàppale bu baax. Bassar, Ñoojoor, Munde, Falia, xam nga, Bassoul. Di santaat waa Bassar, surtout waa Bassar, du ma tay di ko wax, surtout waa Bassar, aw ma seen fay, dañ may jàppale bu baax a baax a baax, te dañuy waaj délégation bu mag pour ñëw ndax làmb ji, xam nga. Dinañ Yàlla suturaal ma samedi, mais ma ndam lu seen bi, incha Allah.
Lan ngay wax mbëru Dalifort tey ñëpp a fi teew, kenn desul?
Waaw, ku ci nekk rek amaana lu ma wax si kenn ki rek day des si keneen ki, mais damay sant rek, sant boo xam ne am na commencement mais amul yem. Waaye di sant ñëpp, di sant ñëpp ñi fi teew nii, ñëpp maa leen di sant, mbër yeeg supporter rek, Baye Fall yi nekk fii, xam nga, jeune sam booy nekk si bayal bi, sama mafia bi nekk si bayal bi, maa leen di bëggee bu baax a baax. Sant waa Roxa, xam nga, sama mafia caasal bi, te gis nga lii yëpp ñoom la. Di sant waa Bant ba si demee ñëpp maa leen sant, di jox nuyoo bi di ko jox si loxoy maam si Ndindi, maam Cheikh, grand papi, xam nga. Di sant grand nu sax, waaw, di sant grand jour, maa ngi koy sant bu baax, jour flocage, te gis nañ bâche bi mu defar, xam nga, gis nañ geste bi rafet na trop trop, xam nga. Di ñaan Yàlla combat bi, képp si bëgg tiset nga dem si jour wala nga dem si Ous Kara Noreyni, xam nga. Di wax na si gars yi gën a jàpp baax baax, parce que ñu Dalifort am nañ lépp, mais jàppale rek moo des. Mbër yi mën nañ bëre, am nañ jom, te dañuy entraîné chaque jour, dañuy entraîné, ñoom combat ñoo am combat, dañuy entraîné nice trop.
Kontaan nañ.
Waaw, bëggee waay, grand jàmbaar rek.